Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa kay mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi siyaare lu bare bare. Tey naqarlu, tey tiisu suñ mbokkum jullit mi, suñ nawle bi, lii dal ko, Yàlla dogal ko ci moom, te Yàlla lu mu tudd ci doomu aadama dana ko dal. Métti na lool ba tax adduna sépp, réseaux sociaux yëpp di ci coow, di ci wax, ndaje moo gis ña ngi cay débat, di ca werante guddeeg bëccëg, waxtu wu ne nit ñaa ngi ci sareet yi, ci oto yi yëpp di ci wax, te lañ ci wax xamuñ ci dara, dara leeru leen ca, lu ne wax nañ ko ca. Xanaa ay waa ji mbokk yi, Yàlla de ku bëri sutura la te daa bëgg tim sutura. Yàlla ku bëri sutura si tiir la te daa bëgg sutura, kuy suturaal mbokkum jullitam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku suturaal ab jullit ci àdduna, suturaal ab jullit, Yàlla dina ko suturaal ci àdduna, suturaal ko àlaaxira. Kon dañuy suturaal suñu mbokki jullit ñi. Lii de ku ne daa war a seet sa bopp. Alxuraan de dañoo ñaax bu baax a baax. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne hadiisu ifki ba, hadis bu siiw la, mooy Sayyidina Isa bu ñu ko tuumaalee te Yàlla teggil ko tuumaal ci tuuma ji ñu ko tuumaaloon, muy njiitul naafiq lu muy Abdullah ibn Ubay ibn Salul, njiitul naafiq loolu tuumaaloon ko tuuma juree jooja, te Yàlla teggil ko tuuma ja. Yàlla ngi dem ba ci ay ñaax jullit ñi naan leen: lu teewoon ba ngeen ko déggee, yéen jullit ñi, ñi nga xam ne ay jullit lañ tey góor ci yéen ak ay jullit lañ tey jigéen, lu teewoon ba ngeen ko déggee ngeen njort ci seen bopp aw yiw, wax ni lii de aw duur la, duur wu leer nañ la, aw fen la, du dëgg. Jullit dafa war saa su déggee ci mbokkum jullitam ñu waxal ko ab safaan, da koy natt ci boppam, ndax danaa ndax man lii su loolu man danaa ko def. Su jàppee ne bu doon moom du ko def rek, kon day jàpp ne kon mbokkam mi lii defu ko. Jullit na war rek lawlaa iz sami'tumuuhu zanna al-mu'minuuna wal mu'minaatu bi anfusihim xayran wa qaalu haazaa ifkun mubiin. Dem ba ca kanam ne istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwaahikum maa laysa lakum bihi ilmun wa tahsibuunahu hayyinan wa huwa inda llaahi aziim. Dem ba ca kanam ne ba nga xam ne àgg nañ ci naan ba ngeen koy jokkalante di ko nettali, kenn kon di nettali naan nii la demee, nii la demee, di wax ci seen làmmiñ yi, seen gémmiñ yi, loo xam ne amu leen ci benn xam-xam, di ko njortoon ne ñàkk solo la fa Yàlla, te lu rëy rëy fa Yàlla la, bakkaar bu rëy rëy la, di wax loo xam ne nii da ngaa jàpp ne amul solo fa Yàlla, te lu rëy la. Waaw, kenn ku ne di ko jokkalante ci mbedd yi. Istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwaahikum maa laysa lakum bihi ilmun wa tahsibuunahu hayyinan wa huwa inda llaahi aziim. Lu rëy rëy la, nañ ko moytu. Yàlla moytu woon nañu daal ne lawlaa iz sami'tumuuhu qultum maa yakuunu lanaa an natakallama bihaazaa subhaanaka haazaa buhtaanun aziim. Daal ne yéen jullit, lu teewoon ba ngeen ko déggee ñu koy wax ngeen ne ñun de du jaadu, du Yàlla ñuy wax ci lii, lii duñ ci wax, daal di tudd seetlu Yàlla, daal ne lii de aw duur la wu màgg màgg, aw fen la. Jullit dafa war saa su déggee ci mbokkum jullit ñu koy wax lu dul noona, mu taxaw naal ne lii de waxu ko, defu ko, dañ koo waxal, defu ko, dañ koo duural. Waaye kenn ku ne di ci wax. Xanaa ay wooji, xanaa da nga xamul ne Yàlla ci boppam daa bëgg kuy suturaal jaam. Kon ni ñuy suturaalante, te Yàlla kat buur bu xereñ la, bu maandu, sewi jëf. Ndax lii ngay waxal sa mbokkum jullit mi, man naam nga yor ci yu bare bare bari ba yoo xam ne nii am na ñu ko seqal, xam nañ ko, te bu sooboon Yàlla rek ca sensé rek mu daal di koy feeñal. Waaw, kon nañ bàyyi xel loolu. Sëñ Tuubaa nee na: laa taltamis min xuyubi naasi maa sataru fa yahtaki llaahu sitran xanaw saawika. Bul sàkku ayib li ñuy sutura si ay, bul ko sàkku di ko jëm wuññi, ndax boo ko defee Yàlla dina xotti sa sutura, say ñaaw ñaaw, say ñaaw ñaaw, Yàlla dina ko xotti say sutura, nit ñi gis ko. Ku bañ Yàlla xotti sa sutura nag, bul xotti sutura ab jaam. Nañ bàyyi xel bu baax a baax ci lii. Lii neexul kenn, metti na lool, metti na lool. Ku ne yor nga sa sikki bopp, sa ayib bopp, bu ko kenn ku ko yëg yër, Yàlla suturaal ko mbindee fi, nëbbu leen ko. Ay waay rikk, xoole sutura gi la Yàlla suturaal, nga xool ci kersa sa diggante sa borom Yàlla, bàyyi xawi sutura nit ñi te bëgg siw ñaawteef moom. Yàlla waxoon na ci Inna lazina yuhibbuna an tashi'a al-faahisatu fi lazina amanu lahum azaabun aliimun fi dunya wal aaxira wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Daal ñi nga xam ne ñoo bëgg aw ñaawteef ci aw làmmiñ, ñoo bëgg ñaawteef siiw ci aw làmmiñ, ñu bëgg ñaawteef siiw ci aw làmmiñ ci jullit ñi yi gëm Yàlla, nee na ñooñu de am nañu mbugal métti ci àdduna ak ci àllaaxira, te mu ëllëgee safara la ñu Yàlla fayee. Kon nañ moytu bu baax a baax a baax, waaw, baax a baax yii di ci waxati amul benn njëriñ. Koy woo jéem lijjanti sa bopp, waaw, nooy def ëllëg, nooy def ba mucc ëllëg, koy boo jéem cee taxaw lijjanti ko te bàyyi mbiri nit ñi, mbiri nit ñi. Kee de lam def diggante ma Yàlla boromam subhanahu wa taala la, bu soobee Yàlla mu jégal ko, te ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jégal te jégal nit ñi nit, te jégal nit ñi nit. Waaw, ku ne jëpp ne kuy dund dund gu sotti bi lu ne xañ na ci, lu ne xañ na ci. Nañu suturaal te ngir jëm Yàlla ci, buñ ko defee Yàlla dinañ suturaal tey ak ëllëg. Moom de danañ wax ci moom, wax ci moom, wax ci moom ba mujj dootu deseeti bàkkaar, nit ñi far yor ay bàkkaaram. Sëñ Tuubaa nee na bëri na topp Yàlla goo xam nit dina ko def, mujj topp Yàlla gu jëmee ko ci naw ko, mu topp naw topp Yàlla ga mu mujj wal al ko ci maandu Yàlla. Bëri waa na mooy Yàlla goo xam ne nii nit ki def na ko mu mujj mooy Yàlla gu jëmee ko ci ak tuub, mu mujj nekk ko sax tàkk ci siraatal mustaqim ba ëllëg mu bokk ci ñu texe. Kon lii du dara, ab jullit bu ma Yàlla rek la, dara leeruñ ji. Waaye nañ Yàlla ñaan Yàlla sa borom suturaal ñi te suturaal ko, te ñu bàyyi yii amuluñu benn njariñ, amuluñu benn njariñ, amuluñu benn njariñ. Jafe-jafe yi nekk yëpp ci jamono ji, gis ngeen jamono ji mel, ñàkk taw yi, taw fee bàyyi fee, nit ñi jàmbat su jamono bari mi, dund bu seer bi yëpp ñoo ko teg suñ bopp. Buñ kenn ku nekkoon ci la nga war a nekk rek, jàmm daal di am. Kon loolu rek lañ am luñ ci wax, yëpp rek la di ci metti lu moo tax ñu ciy wax. Wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.